Na lu baayam deful. Tubaab bi def na lu ay nijaayam deful. Tey ñëw na fii Sénégal ñu def. Tey def na, tey ñëw na Sénégal ñu def loo ko lu ay maamam deful. Diggante tubaab bi ak Pape Diouf. Laasana ko engagé Siteu. Non, man indi ma Pape Diouf de. Man daal dama ñëw seetaan. Oh, tubaab baa ngay dóor boppam. Tubaab baa ngay mbéj boppam. Laay ku yi ngay dóor sa bopp ni ak yi lay dal ci biir géew bi ute nañ. Caméra bi tàkkul leen. Moo war a dajeeg Pape Diouf. Mu ngi noonu, ngemb na, takkal nañ ko lu mu xamul. Tubaab bi tey dañ ko takkal dàkk. Dàkk ak ndam la tubaab bi takk. Lii nag buñ ko ko laajoon xamu ko. Laasana la, Laasana lu ne moo ciy dugg. Engagé na mbër mu ne. Tey ab tubaab la jëme jëlee ji Hollande indil ñu ko. Ngemb ko. Benn wiise lii la ñuy wax sëru wiise. Yii jamonoy feebar yi daan wàlle moom lañ naan lay ëwalee ndombo naan la ay ngasak yooyu yëpp sër bii lañ laan jël ëwalee la ko téere wiise. Laasana takkal na ko xaaw, takkal na ko dàkk ak ndaam, ma ngay SFU. Hollandais ba ngay SFU. Ñoom Ziza ikiri Laasana la ne. Gaañaa ko dar, ma ngay lewtoo. Tubaab baa ngay lew sax na protestant ba. Ay, laal na, laal na kay, kanaa gisoo ngemb li. Tubaab bi def na lu maamam defut. Tubaab, def nga lu sa maam deful. Def nga lu sa waajur deful. Def nga lu sa baay deful. Na nga def? Comment ça va?
Ça va, ça va.
You speak English?
Un petit peu.
Today you come to Senegal pour fighting.
Yeah.
What do you need?
I need the support of the people of Senegal. I've learned a lot from the last few days in the last week. And our people were very big hearts and also big fighting spirit.
So you have big wrestling, big wrestling.
Yeah.
Pape Diouf.
Yeah.
Is it big wrestling here?
Yeah.
Why you come Senegal, you take big wrestling?
To learn from the local culture and the warrior heart of your people.
Est-ce que xam nga ne yow def nga lu sa baay defut, def nga lu sa maam deful, sa maam musul ngemb. Yow nga ñëw ngemb, foo teg loolu? Ma ne ndax sa maam mus naa ngemb?
In Magyambo, to honor Senegalese culture.
Waaw, Sénégalais culture bii nga def ngemb, ñu takkal la dàkk ak ndam. Nga takk sengoor. Ngemboo wiise, sa maam musu koo def. Sa baay musu koo def, tey nga ñëw def ko. Ah?
No, nobody of your
Your grandfather is champion.
Have do it.
No.
You do it.
Yeah.
Why do you choose to do it? Why do you choose to do this?
Because I'm looking for warriors to learn from, warrior cultures to learn from, and I think I'm just at the right place.
Lii bëree door la, li nga takk nii nu mu tudd? Dàkk ak ndaam, waxal dàkk ak ndaam.
If you know what this?
The texts. The texts are inside, which are going to protect me of the Holy Quran.
Ok, nee na lii moo koy protéger.
Dàkk ak ndaam la tudd, neel dàkk ak ndaam.
Dàkkam ndaam.
Dàkk ak ndaam.
Dakadam.
Dàkk ak ndaam.
Dakaldam.
Ndam rek, ndam rek.
Lii Senghor, Senghor.
Ndam rek.
Senghor.
Ouais.
Li nga takk si suuf nii Senghor.
Yeah.
Senghor.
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 Waaw, Senghor. Waaw.
Yeah.
Ñaata combat nga am?
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndam rek.
Ba pare mu ngi ñëw ci biir géew bi. Tubaab baa ngi noonu. Alles goed. Alles goed, alles goed.
If you want something, you gotta fight with him. But start on top. When you start on top, go at the bottom.
Alles goed.
You know what I'm saying? You go like this. Look.
Alles goed. Alles prima.
Go like this. Like, look. Call him to come. When he came, just go under.
You come from Netherlands, alles goed.
Mais foog moom interprète.
Tubaab baa ngay dugg ci biir géew bi. Ay, tubaab baa ngay dugg ci biir géew bi. Commandant Thioune, dagg nga ko ne waaye kii doo ko dagg ndax dafa respecté règlement, ñaari butéel la yor. Kii moom tey doo ko foto, doo ko dagg. Tubaab bi mënoo ci moom.
Eh, wàññil butéel yi, eh.
Jam laajal waajal lu mu ko làkk sànq borom anglais.
Comme alles goed, alles goed. Alles prima.
Yow, yow, mais bul nangu butéel yi dugg fi.
Non, day sotteeku.
Kii moom mën ngeen a dagg waaye kii moom mënu leen koo dagg. Tubaab moom règlement.
Te laisser partir. Waaw, English.
Maam leen sa ngay làkk anglais.
Speak only English. Speak only English. You can go.
Yeah. You come from
But you stay, you stay out.
Après you come.
You know.
Maam Less. Alles goed, alles goed.
Lekker man.
We let you because you are a foreign.
Tubaab baa ngay sangu. Tubaab ba ña ngi koy defal luñ defalul maamam.
Tubaab bi def na tey lu waajuram defut. Def na lu maamam defut.
Biteel yi, ñetti butéel.
Tubaab bi def na lu baayam deful. Tubaab bi def na lu nijaayam deful. Tubaab bi tey def na lu maamam deful, Siteu. Tubaab bi en tout cas daal jaxasoo na, pression la am. Gars yi ñii ngi koy làkk olof, ñii di ko làkk séeréer, ñii di ko làkk anglais. Ay tubaab bi, tubaab bi soba ko dugal ci lii. Nee naa ko alles goed, mu ne ma alles prima.
Nga ne ma.
Ma ne ko mit yow, mu ne ma ja, is goed. Ah, bi ko Dutch la, Hollande la jógee. Waaye nag Def na lu baayam defut.
nga ne def na lu maamam.
Tubaab bi def na lu maamam deful. Ku weddi kay xool li mu def nii tey.
Ah bon?
Def na lu nijaayam deful. Ñëw na fii Sénégal, ñu takkal ko ngemb, takkal ko dakk ak ndam.
Waaw, waaw, mu ngi nee de.
Mu ngi nii de, lii de musul. Ku ma mën a indil preuve ndax waajuram yi def nañ lii. Ay tubaab bi. Tubaab bi sob nga. Oh, ka muy bërek.
Ka muy bërek nag.
Ka muy bërek, ay bu la tubaab bi daane. Maa ngay surox de. Ay boo fexee ba tubaab bi daan la. Fàttalikul Kunta Kinte.
Laasana mu ngi koy wan ñett xam.
Laasana nga koy windeelal, Laasana bul def loo tubaab bi lu mu xamul. Ay Laasana mi. Ay Laasana. Ay Laasana, lu ne.
Ku la ko waxoon di ko gëm.
Ku ma ko waxoon du ma ko gëm, lu ne moo ciy dugg. Sa engagé benn mbëru tubaab mu ngi ne ak tubaab bi ci biir géew bi.
Waaw.
Waaye li ñu jaaxal, tubaab bi déggul français, anglais la dégg. Léegi manager bi nan lay waxee ak moom? Xool leen rek, jàngatal ñoom ñaar ci biir géew bi.
Waaw, li may wax rek, mais Max international la. Mais Sadio Mané moo ngi joué à Liverpool. Ñaata nationalité moo fa nekk? Coach bi c'est un allemand. Sadio Mané déggul anglais am, déggul noonu, te ñoo ngi affaire bi c'est universel, lamb c'est universel. Lu mu war a wax ak moom rek, si ay signes la koy waxee ak moom, parce que Max mi international la, te am na lu mu war a jàngal bi nga xam ne moo di Duncan, au moins am na yenn clé. Te ki ñu gën a formé combat bi nag, ñu ko gën a travaillé mooy Lassana. Lassana dafa travaillé ak mbër mi, donc combat la boo xam ne daal ñu ngi xool lan la waaj a andi, mais dina xaw a metti trop si moom.
Waaw, ndax yow lii tey boo ñu si defal njàngat.
Waaw.
Mun na yokk image su lamb Sénégal, ndax gis nañ tubaab bi dafa indiwaale presse dëkkam.
Waaw.
Waa ji mu ngi ko topp lépp, te lii bu demee ak lu fi mën a xew dina ko exploiter dëkkam. Kon yu mel ni tamit dafa am solo pour ci lamb.
Waaw, lii moom dafa am solo. Ñu ngi siy félicité Big Pato bi nga xam ne moo am xalaat bi, dem jëli benn Hollandais andi ko fi muy bëreeg sénégalais. Tey ëllëg mun na jël ay mbëru Sénégal tam ñu dem fii Hollande, dem France. Yow sax mun nga ko en tant que promoteur, pourquoi nga jël mbëru sénégalais yóbbu leen ay Turquie, yóbbu leen ay Dubaï, ñu dem pour kii. Lii daal man gis naa ne lu baax la. Juan espagnol bi defoon na ko fi, mu am 4 combats, 4 victoires, mais Yàlla dafa def carrière am après mujjul am ay adversaire. Mais lu mel nii moom lu baax la, lii day jaay làmb Sénégal.
Ndax li ñu gisoon si Juan muy surprise bi mu indiloon sénégalais yi, ñëw fii ñëpp jàppee ko tubaab, mu def lu doy waar, kii mënuñ ko séntu ci moom.
Waaw, mun nañ ko, mais Juan moo ëppoon volume tuuti, moo ëppoon volume, moo ëppoon yax. Kii nag c'est la première fois ma gis ko, xaw ma lu mu andi, mais ñoo ngi xool daal li ñu xool daal lan lay andi, mais gis naa ne ku suuf la, ku njaxlaf la.
Tubaab baa ngay daw, tubaab baa ngay daw di ñibbi. Tubaab bi fu mu jëm? Ah, ay gàllaaj lay wut. Dama yaakaaroon day daw de, dama yaakaaroon koo teg pression muy ut. Ay tubaab baa ngay ñaan lu ji. Siteu, kaay, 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 kaay. Tubaab bi ñu ngi koy ñaanal. Ay tubaab bi def na lu maamam deful. Tubaab ale soot ñaan lu na de. Kii yàgg naa seetaan mbëru Sénégal yi.
Non, kii daa bëgg làmb.
Ndaa père, tubaab bi dafa ñëw tàllal ay loxoom.
Dama doon jëlee gàllaaj.
Te dégg gis nañ ne anglais la dégg. Yow nooy waxee ak moom ci anglais?
Ah, man dégguma anglais de.
Non, da kaa ñaanal ci wolof.
Ah, ci olof nga ko ñaanal.
Di ko ñaanal, ah, dama koy ñaanal Yàlla may ko ndam rek.
Ah, ci olof.
Waaw, Yàlla may ko ndam.
Xam nga ne
lu sedd guy.
Damaa gis mu sëgg si yow, ma yaakaar ne anglais la doon wax ak yow. Waaye comme ci olof nga ko ñaanal rek.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Ah, kon loolu am nga ci droit.
Waaw.
Am nga ci droit. Waaw, ñii ñoo indi tubaab bi, ñoo yor ci mbikaayam.
Waaw, waaw.
Gis naa ngeen koy jox ay butéel, waaye yéen bu ngeen ko joxee butéel, nan ngeen ko koy expliquer?
Waaw, en anglais dañ koy expliquer quoi.
Waaw.
Voilà, mais Bon, li ma ko doon wax ci anglais moom, non, beneen waay mooy interprète bi quoi.
Sànq loo ko doon wax ci anglais? Ah, yow
voilà, man moom français laay wax ak moom, des fois ma wax ak moom wolof, ah, comprendre noonu la. Mais daal dañu indi suñu mbër yëpp ko, te incha Allah Yàlla dina nu may ndam.
Ah, loolu ngeen gis.
Voilà, loolu daal loolu gis, entraîné na.
Yow ci entraîneur yi nga bokk wala ci staff bi?
Non, man ci staff bi laa bokk, ci ñi ko indi nañu bokk aussi. Mais du ñoo xam ne lii moom sport la, te sport dafa yaatu. Et boo xoolee Pape Diouf, nga xool Dukaan, xam nga ne vraiment tolloowuñu.
Waaw, nañu waxante dëgg rek, waaye nag sport moom ba bant bu tooy la, bant boobu la diw na fu ne mën na fa damoo. Ñun wóolu nañ suñu booy, indi nañ ko te xam ne incha Allah dana bëreeg booy bi. Waaw, te moom gëm na ne mooy daan.
Problème communication bi dafa jafe seen diggante, waaye yow gis naa la yow ngay jëngu di wax ak moom anglais.
Non, man jëng moom, man je suis un traducteur en anglais professionnel. Je parle anglais comme je parle wolof, vraiment. Moo tax may wax ak moom ci anglais bu bëgg, waaw.
Non, bu la doon yow mu ñaaw de, ndax gars yi xamuñ li muy wax, gars yi dégguñ li muy wax. Dañ koy joxe ay bouteilles rek di xulli.
Waaw, gars yi dégguñu li effectivement dégguñu li ñuy wax. Moo tax sax quoi mu ne ma: "Diouf, what he say ak lii lan la quoi?" May wax ak moom ci anglais, ah, di ko defal traduction bi vraiment, waaw. Te man ki may bëree nii sama doom la, xam nga ne maa ko ngénte.
Ndeysaan.
Doomu Serigne Ndiaye la. Serigne Ndiaye doomu Serigne Ndiaye la, te Serigne Ndiaye moom moo fa dem ñu doon ànd. Kii ngénteem maa ngi toog. Kon bu Yàlla bu àddina doxee ba muy bëree su gan goo xam ne jógee bitim réew.
Ñëw dal ci yow.
Ah, mais ñëw dal ci ñun. Lii mooy sport, lii mooy sport.
Sport du boole, du tàqale, day boole.
Kon nag man bu ma sañoon sax victoire du am. Vraiment, bu ma sañoon day nekk match nul, parce que kee sama doom la, kii suñ gan la, te Sénégal pays de teranga la, waaw. Waaw, bëgg nañ ñu bëre ko ci jàmm ak salaam, ah, ba suñ gan ñibbi bàyyi fi jàmm ci Sénégal. Sénégal ñun jàmm rek lañ xam.
Jërëjëf Père, sa ñaan Yàlla na ko Yàlla def, ñu ngi lay félicité bu baax a baax.
Amiin, amiin,
Am na solo lii mooy.
Bu dee man
Non, dama ndànk, dañ xaaral ngay menacé am. Ñu ngi ak Père Max, moo engagé tubaab bi. Tubaab bi nag lii suñ problème mooy déggul olof. Ak anglais la dégg, anglais. Père Max, tubaab bi nooy waxee ak moom? Père, lakkal ñu tuuti anglais, nooy waxee ak tubaab bi? Tubaab bi sànq gis naa la muy ne: "Père, how are you?" Loo ko tontu? Loo ko wax? Père Max ngay dem, moo engagé tubaab bi. Père Max engagé na mbër mu ne. Tey ab tubaab la engagé. Père Max, nañ dem xool Père Max lu muy wax ak tubaab bi.
Du ma ko làkk, dama ne ko dinañ la may nga dugg.
Waaw, non.
Ndax gan, non, déglu ma expliquer rek. Dama ne la dinañ ko may mu dugg.
Waaw.
Ndax comme gan la ànd ak caméraman bu jógee Hollande ñëw ba Sénégal.
Waaw.
Dinañ ko may mu dugg. Ndax kóllëre gi mu am Sénégal ak affection bi mu am ba bëgg a bëre. Moo tax ñu may ko mu dugg.
Voilà.
Mais bu paree day toog comme ay moromam.
Loolu rafet na waaye.
Nee naa ko après nag boo paree. Yu ko am.
Waaw, ci anglais nga ko doon wax, loolu laa bëgg nga wax ko, nga wax ko.
Non, samay anglais du ma ko làkk.
Mame Less, Mame Less, what is your name? Come, come, Mame Less. Bi mu ngem yéen a ko gis.
Yow liggéeyoo ci Sidi, demal toogi. Cim xel rek nga yooyu. Jam, waajalal sa journée bi te nga génn ci waxi tubaab bi.
Tubaab bi yaa koy roy bu ko ci wax. Père de ko wax ci tubaab bi mu indi la problème. Signé na fépp. Signé na France, signé na Gambie. Signé na Casamance. Tey ab tubaab la dem énergie Hollande indil ñu ko.
Hollande wala Espagne?
Hollande la ko jëlee. Père, mbaa doo fi indi ab Russe.
Reporter combat baa ngi dem.
Big Pato numéro 2, mbëru Père Max Mbergane la. Lamsar la waree. Big Pato numéro 2 ci biir géew bi ak Pape Diouf. Arbitre yaa ngi wax ak moom si toor a dégg angale, moo tax ñu woo ko mu ñëw. Kanji.
Kay moom ak moom.
Max Mbergane ko engagé sa déggu angale. Père Max am fit.
Père Max ko engagé.
Lu ne Père Max ci dugg. Tubaab bi jël na avertissement aliya.
Tubaab bi gàllaaj lay jël nii de.
Bilaay, tubaab bi def na lu baayam deful bës. Tubaab baa ngi def lu yaayam deful, tubaab baa ngi def lu ñu yaayam deful, ñëw takk dàkk ak ndam.
Oui, sama day. Jam bu ma rey waaye.
Ay tubaab bi bës, tubaab bi sob na de. Arbitre da ngay waaj a soufflé.
Jam, jam, bëre dóor la wala bëre
Bëre door la, bëre door la waaye.
Mais tubaab bi muy def lan?
Lu baayam deful ba ngay def lu ñu jaayam deful. Waaye li ma jaaxal, promoteur bi ko tëgg laa dégg mu naan: "Gars yi, sama gàllaaj li ma ko jox bu ngeen ko yàq." Ma ne ah.
Mais tubaab baa ngi léewtoo de, jam.
Ba mu ngi koy teg ci yoon de.
Tubaab bi daa day xeex de.
Xeex kan la de.
Gauche de.
Waaw, mu ngi cokkaas. Big Pato numéro 2. Mbaa duñ la faussé. Big Pato numéro 2.
Tubaab bi mooy Big Pato numéro 2.
Waaw, mooy Big Pato numéro 2, moom Serigne Ndiaye.
Hollande la jógee, Pays-Bas.
Pays-Bas la jógee, moo tax sànq ne naa ko alles goed, mu ne ma alles prima. Ma ne ko mit yaa, mu ne ma yaa is goed. Waaw, moom Waaw, rugby la moo tax.
tubaab bi ci rugby lay def. Jàppante.
Waa, jàpp na ko.
Waa ji, gars yi dañ ko doon ñaan naa ko bu ko dóor.
Ki mooy Pape Diouf numéro 2 Thiat ah.
Pape Diouf moom ñaan nañ ko ne ko bul dóor tubaab bi.
Serigne Ndiaye la. Bul dóor tubaab bi, waaw.
Tey laa gis ñu tëgg mbër naan ko ñaan nañ la bu ko dóor. Gisoo du dóor mu gars yi ko ñaan.
Eh eh, dóor na ko de.
Déet, yi ay soob la, ay soob la rek.
Tubaab bi xeex na de.
Ay soob la rek. Daan nañ tubaab ba.
Tubaab bi daanu na.
Daan nañ tubaab bi. Mu ngoog, yaa def lu sa maam deful. Buñ la defee luñ deful sa maam, yaa ko def sa bopp. Yaa ko def sa bopp.
Waa ji kurpeñee commencé dari.
Moo ko def boppam. Moo dugg ci lu maamam duggul. Moo dugg ci lu nijaayam duggul. Moo dugg ci lu baayam duggul. Suñ ko defee luñ deful nijaayam, moo ko teg boppam. Tubaab bi Daa dugg ci lu mu warul dugg rek.
Tubaab bi jam. Mbokk baa ngi ñëw di ko filmer.
Waaw, gaa ngi koy filmer.
Daan nañ tubaab bi.
Daan nañ ko.
Mais tubaab bi dafa mel dafa dem ba ci biir di bëgg a war de. Di bëgg a commencé dóor.
Waaw, daa bëgg a war, dañ ko aaye dóor muy dóor. Yow ñu lay négocier, buñ la dóor ngay dóore. Max a ngi nii, daan nañ mbërëm mi ba daanaale ko, mu ne taxaw. Oh, daan nañ mbërëm mi Max. Oh, ndeysaan. Fair play.
Nekk xale ci sport, xam nga loolu baax.
He's a young boy. He didn't fight for 4 years, but he's very happy the fact you came to Senegal to give him a chance to fight with him. So congratulations to you, and he's very happy the fact that you did that. If you want to say something, go ahead.
Maa ngi koy sant di ko gërëm daal bu baax, kontaan naa si moom.
What do you think about Senegalese and wrestler?
The last The last week has been crazy.
What do you think about this day?
Nee na semaine passée dafa
The Senegalese people has been so hospital, so welcoming.
Nee na Sénégal nit ñu baax ñu fi nekk, nit ñoo xamante ne dañoo baax.
And that was face to face. I met this champion, and I'm very honored to share the ring with him.
Nee na bi ngeen jàkkaarloo seen jàkkaarloo bi, dafa kontaan si jàkkaarloo bi, signature bi nu mu demee, moo tax kontaan na pour mën a nekk fii ak yow pour xeex.
Dëgg la. Ne ko sant naa ko, gërëm naa ko. Maa ngi koy wax bu mu découragé, na góorgóorlu rek. Incha Allah, waaw.
Next fight you will win.
You don't worry, you don't worry.
Thank you, bro. Thank you.
You don't worry, dégg nga, you don't worry.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Kontaan naa.
Mais
Mais yow da nga ne woon du yomb de.
Fii ça a été vraiment exemplaire.
Père Max, ñaari moom sa tubaab bi. Père Max, ñaari moom sa tubaab bi. Yaa ko engagé mu daanu, bul daw res. Père Max, nan ngay engagé ab tubaab mu daanu nga ne doo wax?
Billaay yaa yeb sa papa.
Moo ko engagé, lu ne moo ci dugg.
Lii tax lu ne mu boo di dégg nga ko mu naan lu ne yaa ciy dugg.
Lu ne yaa ciy dugg, engagé ko mu daanu nga bëgg a yoxos. Père Max engagé na ab tubaab, ñu daan tubaab bi, Père Max daw bàyyi ko fi. Père Max dafa engagé ab tubaab doon ménagère am.
Mais tubaab du nu daan.
Signal ko ñu daan tubaab bi, Père Max daw ñibbi bàyyi fi tubaab bi.
Baax na.
Père Bara, looy wax ci loolu li Père Max def?
Dara laa ci mën a wax. Bul ma dugal, bàyyi ma, bu ma dugal ba mun.
Père Bara, nga taxawal deux mots. Li Père Max def, loo ciy wax?
Aw ma ci dara lu may
Père Max signé ab tubaab, tubaab bi daanu muy daw.
Dara laa ci mën ta wax.
Na ngay tubaab bi def na lu bàyyam deful moo taxit. Mais jam tubaab bi, man li ma seetlu mooy Pape Diouf dafa ñëw di xaw a layam layam yi quoi, mais dafa dem ba ci biir mu gis ni que tubaab bi mu ngi dóor ay kurpeñ ñu dal, mu ne lii wóoratul.
Waaw, non, dafa dem ba ci biir bëgg a war.
Waaw, tubaab bi dafa bëgg a war.
Waaw, man nag dama yaakaar tubaab bi amul expérience bi, gars yi ko conseil.
Waaw.
Wax Pape Diouf ne ko da ngeen ni kii yow nag, bu ñu demee ba ci biir yoxosu ko.
Waaw.
Man loolu laa gis ci affaire bi.
Waaw.
Waaye nag ñu ngi koy félicité, wax dëgg Yàlla, comme am na fitu def lii, ñëw ba Sénégal di fi bëre.
Waaw.
Duñ def loolu félicité ko, waaye yow en tant que ci côté image nga ciy liggéey.
Waaw.
Ñëpp xam ne bi ngeen ñëwee léegi da nga yokk ci làmb lu bëri. Lii nii nga gis tey, lan la mën a indil làmb Sénégal?
Non, lii dama ci kontaan parce que man boo gisee man ma lamb yu mel nii en général sax daanaka man du may ñëw stade, man ak samay morom yu bari du ñuy ñëw stade. Mais boo gisee tey lii ñu mën ñu ñëw, ñu ñëpp kumpa la ñu def tubaab bi lu muy indi, ndax gis ngeen Juan bu mu ñëwee fii, Juan daf fi indi bëri bu doy waar, daan fi ay champion. Juan bëri dóor bi dafa daan champion yu bari, bëri simple bi tam mu dugg ci bëgg ko tas. Edouard dim lay jox moo ko mujjee stoppé. Defet boobu rek la am ci bëri simple, mais bëri dóor sax amu ci defet. Daan na fi ay champion, daan fi ay mbër kaamil. Donc tey man tubaab bi lu mu doon indi, man moom moo laa doon seetaan si. Te côté image làmb bo baax na ci luy exporter li nga xamante ne moom mooy làmb, ndax lii dina nekk ay image yu nar a def le tour du monde. Ñu naan benn tubaab bu jógee ba Hollande nekk rugbyman ñëw bëre fii nii ak benn mbëru Sénégal. Loolu baax na trop ci image yu làmb, ndax lépp li nga xamante ne day exporter suñu culture, lépp li nga xamante ne day exporter suñu sport bii nii, maanaam c'est quelque chose bi nga xamante ne war nañ ko encourager bu baax a baax.
Waaw, ndax gis naa bi mu ñëwee ànd ak presse boo xam ne presse hollandais la, ànd ak moom gunge ko. Topp ko ci lépp. Te ki presse bi bu demee dinañ ko teg seen dëkk. Kon moom amaana am na lu ñuy yokk làmb ji. Père Max Mbergane mi ko engagé sax dégg naa mu naan Bu ko dóor di yàq sunu voyage Hollande. Kon moom mu ngi seen retour bi pour ñaari mbëri dem Hollande.
Mais pourquoi pas, pourquoi pas, parce que lii yaakaar naa lu ñu war a gën a gën a gën a jëmmal la, lu ñu war a gën a def la, maanaam fexe ay mbër yi nga xamante ne wala ay combattants, parce que kii sax rugbyman la, mais war nañ fexe indi ay combattants MMA yu nekk ci foofu noonu, ay tubaab, ñu indi leen fii ci lutte sénégalaise. Comme ñun mbër yi nu ñuy demee defe ji MMA, nañ uti ji ay combattants MMA wala ay boxeurs wala ay lutteurs gréco-romains, ñu ñëw def si fii bëri.
Yow war nga mën a dox loolu ndax am nga ak ñoom relation, yow am nga sax ay combattant MMA, contact la ñu ñëw fii ñu bëri.
Waaw, non, incha Allah, pourquoi pas, loolu dinañ ci dox parce que lii xel la. Waaw, big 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 pato itam, macha Allah, lu muy def ni lu am solo lii dinañ ci gën a liggéey, incha Allahu rabbi, dinañ gën a liggéey. Jërëjëf, jërëjëf.
Jaajëf.